Viral na ku ne ñu ngi ciy wax. Am na sax ñuy génn Balla Gaye jamono ji sonn na, nañ ko jàppale. Donc nee na nag du benn feebar bu dul feebaru làmb, maanaam ay mystique ak yu demee noonu. En tant que nitu baatin, feebaru Balla Gaye noo ko jàngatee, Ngoné?
Waaw, feebaru Balla Gaye, Balla Gaye boo ko xoolee da ngay xam ne mystique mi ngi ci moom. Mystique gu Balla Gaye dafa nekk loo xam ne lu yàgg la.
Mystiquement
Balla Gaye, yaakaar naa ne mystique bi yàgg na ci yaramam. Mën naa ne feebar bi yàgg na ci moom de, da koy sooxaale rek te doon jàmbaar. Waaw, bu ñu taxawee tey ba toog naan Balla Gaye dafa feebar nangam ak nangam, nga war a xam ne tey Balla Gaye am na ñu ko bàyyiwul, ñoo xam ne ñi ngi ci ginnaawam. Baa xam nga ne am na ñoo xam ne tey jii bu ñuy bëree tey, boo leen daanee tey, daan boobu nga leen daan daf leen di naqari ba ilaa yow mi diini dañ lay def ay mbir.
Yaa indaa.
Daf lay naqari ba ilaa yow mi diini dañ lay sànni ay mbir yoo xam ne tey daf lay topp. Ndax boo xoolee li jàpp ci tànk droite bi ba jàpp ci ndigg li ak yooyu dafa tawat.
Combat moo Siteu sax.
Te ñu ngi koy waajal sax defal li nga xam ne mooy opération. Bu mu ci dugg, bu duggee ci opération la da koy gën a sonal. Feebar bi feebaru olof la. Billaahi wallaahi.
Mystiquement dañ ko jàpp.
Mystique la, feebaru olof la moo ko jàpp, mbirum mystique la. Te xanaa xamoon ne liggéey lu mu gën a yàgg sa yaram, looy gën a dem wala ngay gën a jëm mag, mu lay gën a sonal, parce que day mel ne poids bi la teg la, sa doole li muy gën a wàññeeku, liggéey bi day gën a yéeg. Parce que Balla Gaye mystique da cee taxaw, waaye it na jàpp jabaram ji, aawaam bi. Baa xam nga ne heure bu ko naqarelee, boo heure bu amee lu ko naqari ci moom, billaahi wallaahi, moom day am lu ko naqari.
Buri bàcci.
Man maa la ko wax, njiglaayam la. Na jàppaat jabaram. Heure bu ko meree moom da koy gis. Jabar joo xam ne booy bëree lekkatul naanatul, fu ne mu dem fa ci àdduna di la utal ay cumbukaay, taxaw ci say mbir mu jig la loolu. Kenn newul kenn bul takk jabar, waaye fexeel ba bégal sa aawo doo ko takk jabar, donte signaloo ko monogamie. Dégg tey demal rek nga bégal li nga xam ne mooy sa aawo, parce que buri bàcc lii jiglaayam la de. Man maa la ko wax. Am na jigéen ñoo xam ne tey ji sa jëkkër bu la meree sax nga am problème, moom problème dal ko. Parce que lan moo tax? Parce que Yàlla suñu borom dafa biir boole seeni biddiw. Parce que boo xoolee lii ba baal la doon kilifa kilifa kilifa, bu dee ko sut ci wàllum kilifa, moo ko sut biddiw te moo koy leeral. Man maa la ko wax. Billaahi wallaahi, na bégal ki nga xam ne mooy jabaram. Heure bu meree tuuti da ngay gis ne moom dafay am lu bari loo xam ne ay gàllankoor la yuy dal ci kawam ci saa su ne. Ba ci combat bu ko jabaram meree, billaahi ay mbiram du dox. Kon na jàpp jabaram ji, mu neexal ko te téye ko. Même bu dee day takk jabar, na ko neexal ba jabaram ànd ci, ba mu déggoo ak moom, xolam sedd. Waaye nee na mystique mi ngi ci ay mbiram, waaye buri mii daa am ànd ak rawaan bu doy waar. Jooni jooni day fayu. Moom Mahfouz Zara boo ko nee cos mu ne la cos. Kon buri dafa ànd ak rawaan bu doy waar. Ku mu meree rek, billaahi da ngay gis ne am na lu bari loo xam ne lu lay dal. Balla nag, yaakaar naa ne bi ko lii toppee yàgg na.
Nekk loo xamante ni
Xëy na nag am na yoo xam ne tamit da ko doon naan peut-être loo xam ne baaxul ci këram. Waaye boo xoolee mystique yi du nekk loo xam ne mystique gu tey. Balla dañ ko mystique ba pare toppaat ko, ba defuñu ko benn mystique de, keneen ku muy bëreel ku jege ci ñooñee ñu renforcer ko mystique. Waaw, dañ ko def ay mystique yu doy waar. Te boo xoolee loolu jàpp na ay loxoom, jàpp na li nga xam ne ay tànkam. Te bu continuer bëre te dindiwul lu nekk ci yaramam, billeex dina fi am ay jël yoo xam ne xale yëpp ay ree. Billeex da nga naan kii dañoo takk loxo yeeg tànk yi, te fekk takkuñu ko tey, takk nañ ko bu yàgg.
D'accord.
Parce que lii bu ko dindiwul, billeexi carrière li nga xam ne mooy bëreem du yàgg de te du dem.
Mbër mu mel ni Balla Gaye, donc yaa ngi koy xam, donc ñu gën ko xam ci wàllu mystique, ndax kuy bëree di nga def mystique. Est-ce que doon nga jàpp que ni ëllëg dina am ba Balla Gaye am tolof tolof nii, rawatina ci wàllu liggéey yi nekk ci yaram ba mu koy andil problème?
Waaw, ku nekk ci mbëree rek xaaral loolu, parce que ñu bëri tey dañuy def loo xam ne dañuy taxaw ci seen bu ñuy bëri, heure bu ñu jógee di jël combat, dañuy taxaw ci wàllu mystique, ut ay ñaan, Abdou. Te mba du loolu. Am na mbër boo xam ne tey mi ngi toog ci ruq bee ne Balla Gaye mii, te fekk na coqalaan bu ndaw la ma nga la commencé di mystique te yegsiwul ci yow. Kon képp ku nekk ci làmb ji, làmb ji mystique la. Làmb ji parfois nit ki ñu daaneel nit ki daan boo xam ne dangay xam ne kii jinnee ko daan, waaye du nit. Billaahi wallaahi, pare saa yi nga gis nit woyee di ci combat, nga ne waa kii lu ko daan.
Dafa yomb.
Jël bi sax doo ko, dafa yomb, te fekk na boole nañ ko ponkalum jinne boo xam ne moo ko yeew, ponkalum yeewu jaan boo xam ne yeew na ko ba nga xam ne day gëlëm. Am na ñoo xam ne booy gis bëreeg ñoom doo leen gis de.
Di nga làmbatu ba sonn naan nii te doo leen gis. Parce que loolu nag ay magie noire la, ay gàllaaj gu ñuul la goo xam ne dañ la koy def ci saa su ne. Làmb ji képp ku fi nekk amuloo kaaraange, demal nga uti ko. Parce que da nga war a def ay kaaraange, def ay protection ci saa su nekk. Blende sa yaram comme ni ko la voyante du 21e siècle nu ngi koy defee.
Ñu koy defee.
Képp ku muy jàkkaarloo di la defal ay bain blindé. Blindé dafa wóor. Boo blindé sa bopp, yaakaar naa ne lépp lu ñëw sa kaw day dellusiwaat. Lépp lu la waay sànni dafay këppwaat sa kaw.
Day dellusiwaat.
Korte du dugg sa kaw, liggéey du dugg sa kaw, dara du dugg sa kaw. Parce que liggéey yi buñ ko defee dañoo yàq benn partie yaramam. Te liggéey yooyu nekk ci korte yeeg liggéey yu bon yeeg tëj la ci butéel, xaatim laak dindal tant que xaatim yooyu ñu la def. Liggéey yu bon yooyu ñoo xam ne dañ koo gas suul ko def ci yow, yii ñu def ci butéel, yii ñu def ci ay pot tëj. Tant que loolu noonu tey dindiw ñu ko, te loolu jinne yooyu donc ko mën a dindi. Rawaanu ilimaan yi ngay yebal ñu fekk fi mystique bi nekk ci moom, ñu bëgg ko dindi mu nekk ci jàmm, te jabar ji mu àndal rawaanam da koy xeexal. Baa xam nga ne Abdou Khoudia, am na ñoo xam ne tey boo leen merloowee balaa ngaa am 24 heures musiba dal la. Am na ñoo xam ne seen jëkkër bu leen merloo, bu génnee taal oto bi sax bu maytul bu génnee def soog. Ndax dañu am àndandoo yoo xam ne daf leen di fayul. Buri visionnaire la, buri kilifa la de. Du jigéen joo xam ne wayaa wayaa boo xoolee ba mu ànd ak Balla la Balla tàq na jëppet ci kaw. Dafa am jigéen yoo xam ne kenn du leen merloo. Am na ñoo xam ne sax seen borom kër bu leen merloo waxaleen dara billaahi fa la ñuy jaaree seen mbir di yàqu ci saa su ne. Da gën a jàppaat jabaram, gën a neexal li nga xam ne jabaram tawat mi ngi ci biir, gàllaaj mi ngi ci biir, waaye nag jabaram dafa am lu mu àndal loo xam ne rawaani kilifa la. Même bu jëkkëram waree daanu da koy gis te da koy gént. Lii man maa la ko wax. Buri bu jëkkëram waree am ndam ci combat da koy xam, su jëkkëram warul am ndam ci combat da koy xam ci saa su ne. Kon kilifa la.
D'accord. Balla Gaye bu jëlee combat mook Aziz ñoom ñoo ciy dox ci wàllu lu mu munti doon entraînement, dem mystique, comme waajal seen combat. Donc ñu bari nee nañ comme xam nañ kër yu baax yi, est-ce que ñoom jotul donc ñoom ñu dem xool li nga xamante ni moo jot Balla Gaye ñu jéem ko dindi. Loolu aussi tamit noo ko jàngatee?
Waaw, loolu tamit mi ngi ci.
Waaw.
Macha Allah, parce que Aziz moom ku ko xam.
Waaw.
Xam ko digganteem ak Balla. Mooy li ma la wax, xam nga tey di nga dem uti ji ñaan ndax lan naa ko daan.
Waaw.
Naa am bayre, na ma àdduna yëpp wuyu si. Fu ma toll nañ ma gis.
Nañ ma gis.
Naa am ay combat, xaalis na ñëw, alal lay ñëw, waaye ana protection, kaaraange? Te fekk kaaraange amul. Parce que ñaar yi ñu doon ut mook Aziz, est-ce que def nañ ci kaaraange? Est-ce que def nañ ci loo xam ne kat retour la? Tey Balla mii, ku ko def nangam mu këppwaat sa kaw.
Mu dal.
Ndax Balla mii am na protection bu dëgër? Ndax Balla mii am na kaaraange bu dëgër? Loolu yëpp tamit daf cee am li nga xam ne mooy solo. Te gis nga korte bu yàqee, bu yàggee ci yow baa xam nga ne da ngay neewi.
Kortu.
Waaw, bu yàggee si yow da ngay neewi de. Man maa la ko wax. Nañ ko génneel 7 kilo ñebbe bu xonk saraxel ko ko. Ak 7 kilo guro bu xonk saraxel ko ko. Juróom-ñaari boolu ceebu yàpp bu xonk. Ñu def ko kumpa suul yàpp bi saraxel ko ko. Il est en danger de. Waaw, nañ ko génneel 7 boolu ceebu yàpp 7.
Donc boo gisee ak lu làmb nu ñu jaaxle jàpp nañ jàpp nañ ni waa jéggi na dayo feebaram.
Waaw, nañ ko def saraxel ko ko. 7 kilo ñebbe bu xonk la ñuy génne saraxe, kuñ ko sarax baax na.
Waaw.
Bu ñu ko defee def loolu. Génnee juróom-ñaar ndabu ceebu yàpp, juróom 7 cola, 7 kilo cola rouge moom la ñuy jël génne ko saraxe ko. Kuñ ko sarax baax na. Buñ ko defee boo xoolee di nga dégg ne ay fan yu néew sax ñu ne xaw naa taneeg li ko bàyyi woon bàyyi na, mais nag na taxaw ci kaaraange mu génnee lim nekk ci yaram bi.
Surtout protection bi nga
Waaw, yaram bi dafa am tooke parce que dañuy dem rek di wut ay kii naa am bayre, na fan si gën a ñëw, kii bu ma jàkkaarloo moom naa ko daan, naa ko dominer, naa ko def nangam, def ko nangam. Parce que damay saay nga dem ci sëriñ yi yor ay jinne sax ñu boole la ak jinne yow pour nga dem, parce que jinne yi ngay gis surtout shayatin yi duñu mbokk duñu xarit. Nga dem tey ñu dugalal la shayatin, dugalal loo xam ne jinne la boo xam ne sax dalay manipuler, dalay sonal, indil la ay problème ci saa su ne. Te kooku sax kaaraange moo ko utoon pour jàppale la, mais dañuy gis ci yow biddiw, gis ci yow leer, mu topp la sonal. Te fekk ne ka ko yebaloon kat lim ci doon ut ak li rab bi def sax du benn.
Waaw. Waaw. Li ci am ko. En tant que voyante Ngoné, mystique ci làmb dafa doy waar.
Waaw.
Donc lan nga am yaakaar que ni mooy li nga xamante ni dañ koy suul bu ñu mbëri bu ñu amee làmb lu lañ koy def ci genre mystique yooyu noonu, retour yi après lan la mën a def ci nga xamante ni moom mooy ci mbër mi?
Waaw, mystique yu làmb yëpp yu ñuy def, boo leen xoolee toujours ancien mbër toujours dañuy am ay problème mu tànk, ay ndigg, lu nekk dañuy feebar ci saa su ne. Parce que xam nga lan moo koy waral?
Tout à fait. Lan moo?
Mystique boobu xaar ci lu ne. Man su ma gisee ay jigéen yuy topp ci cumbukaayu làmb, Ay cumbukaay yu ay mbir ci saa su ne. Am na loo xam ne billeex jigéen bu ko xoolee sax ci affaire mystique gu làmb, billeex dootoo am doom.
Ah
Billeex dootoo sa biir bii dootul taxawal doom. Te loolu yépp boo xoolee ay mystique la yoo xam ne dafa nekk ci làmb ci saa su ne. Kon mystique yooyu nga xam ne dañ koy jël def ko ci ay làmb.
Waaw.
Loolu noonu yëpp nit da ko war a maytu, parce que boo xoolee ay gàllaaj yu bon la. Mystique làmb amul benn gàllaaj gu baax, parce que nooy xoolee noo yeewoo sa adversaire.
Waaw.
Def ko lu bon. Téye ko te yooyu yëpp nag yooyu yëpp nag nekkul ci ay Alxuraan yu bon yooyu noonu yëpp.
Lu mën a def def, waaw.
Boo xoolee ay liggéey bu ñuul la, ay yeewal nit ki. Bis ba sax bu laajee bakkan nañ ci def.
Waaw.
Parce que da ngay gis ñoo xam ne lan mooy waral cortège yu làmb yi. Ngay gis Abdou, nga gis ne te pare saa day am sacrifice.
Waaw, ay
Dañ naan bakkan dina am, ñu joxe âge ak date ba, ñu ne bakkan bii bu amee, xamal na yow mooy sa ndam, wala boo amee ndam bay ñibbisi bakkan bi dina am, parce que daf leen koy jaral, parce que mbirum seytaane la. Nee naa la làmb ak football yam, képp ku ci teel a joxe résultat, billaahi wallaahi, boo maytul di nga am problème, parce que liggéey jinne la. Tey mën ngaa gis day changé.
À tout moment mun na changer.
Man damay toog di suivre làmb, mosoo ma gis may jox ay verdict làmb, mais damay day changé.
Des fois da ngay gis
Billaahi wala damay toog tey gis ñu gis woon ma kenn nekk ci kaw, kii nekk ci suuf, ma gis victoire bi féete si kii nekk ci kii.
tourné ko. Waaw.
Gannaaw suba kooku defaat ay cumbukaay ak ay saraxam, sëriñam joxaat ko, ma gisaat kii wàcc kee yëg ci kaw. Moo tax sëriñ yi toole joxe li nga xam ne mooy victoire làmb. Billaahi buñ ko bàyyi duñ jóg ci gàcce. Ñun ay visionnaire lañ. Dañuy toog xool pare saay duggal suñu seet may loo sin kap loo sin jinne.
Ah,
Jinne wiir wiir, jinne maa yóbbe diw ak diw kuy nga ñu yéegalal la diw ci kaw, nga gis kee wàcc. Bu gannaaw subaa nga dugalaat sa seet, dugalaat, nga gisaat kee wàcc kee yéeg. Lu koy waral, gis nga kii génnee na kat ceeb, kee génne na nangam, sarax bii mu génnee moo wàcce kii yëkkati kii.
Te yëpp ci ay sarax.
Moo lay wan ne ba ci biir combat bi da ngay gis sëriñ yi, ñii di liggéey fii, ñii di liggéey fii, ba jell am. Léegi nag sëriñ bi ci ëpp doole, ëpp ci pouvoir, yow yaa gagné. Parce que lamb dafa nekk loo xam ne affaire mystique la, dafa nekk loo xam ne affaire seytaane la. Ñoom ñëpp ñiy dem ci sëriñ yi, boo leen xoolee sëriñ yi am jinne yi la ñuy dem, mbirum jinne la. Nee na pareen saa yi mbër boo xam ne dañ koy dóor mu toog, te ki koy dóor sax du ko xam. Nit ki dóorul, da ngay gis maanaam ball simile, ball ngay gis muy dóor te ball dóorul. Am na lu dugg ci loxo ball mooy dóor. Du coup boobu boo ko jot dañ naan kii mooy yambar coup bii rek, wala nit ne la ëpp nga daanu. Te fekk na yow sax ki ngay bëreel gisoo.
Actuellement nii Boury Bathily di soxna Balla Gaye, comme ni nga ko wax, nekk na jigéen boo xamante ne nii vraiment ko jàppale ci carrière.
Na jàpp jabaram de.
Donc actuellement nii lan la war a
Te sëy bii sax du nekk sëy boo xam ne caaxaan dana ko tas loolu mu gaaw a jeex. Na jàppa jabaram.
Lan la war a dund actuellement nii? Su borom ko def feebar, toile bi ñëpp di ko wax.
Waaw. Waaw, sa borom ko da nga feebar du ko neex, même donte bu dee am nañu ay ñol-ñol, am nañu ay jafe-jafe, du ko neex, parce que koo sëy ak moom ba juróog moom ay ñaata bant, tey boo sañoon jàmm rek ko koy dal. Tey to boo demoon tey ba seen diggante jeex sax, doo sañoon tey du feebar wala du tawat.
Wallaahi.
Te buri boo ko xoolee nga xam ne jigéen ju bëgg sëy la. Buri boo ko xoolee nga xam ne jigéen ju bëgg borom këram la. Mi ngi toog di sëy, lu mu am ak lu mu ñàkk yépp kenn xamalu ko. Kenn mësul dégg mu def interview wala wax. Da ngay dégg na kat jote nañu, génn naag, dem naag, dégg na. Waaye buri toog comme di ko xalee léegi di defee, mbiriñ mbàcc rek ñu génn dóor seen deux bal, wax seen jëkkër lu ñaaw wala lu bon, déedéet. Nit ñi rek ñooy dégg buri dem naag, buri toog naag, Balla takk naag, Balla nangam, Balla nangam. Waaye na jàpp ki nga xam ne mooy aawam, na jàpp ki nga xam ne mooy jabaram, te xam ne njiglaayam la. Ba mu ko takkee la dégg nag roi des arènes. Ba mu ko takkee yàggul na ci làmb ji, waaye la ko àdduna gën a xam, gën ko bàyyi xel. Léeg-léeg nga takk jigéen boo xam ne macha Allah, da ko abi ko la di waxee mooy sa lumière, da lay leeral. Léegi nga takk jigéen boo xam ne biddiwam dafa féete kaw, nga takk biddiwu boo xam ne macha Allah dafay yéeg, te ñoom ñaar ñëpp ay ndox lañ. Billeexi la bal la siw am wërsëg yëpp, boo xoolee ci biddiwu kii Soxnaam bii di jigéen, billeexi moo ko sut biddiw.
soxnaam.
Bu taxawee dafay tiim Balla Gaye moom buri, macha Allah, ci Yàlla suñu borom wërsëg bi mu ko defal. Jabaru kilifa la, na ko jàpp. Yàlla na Yàlla dàq seytaane seen diggante, mu delluwaat ci ngay xam ne këram, uuf njabootam, ñu nekkaat ci jàmm ak salaam. Balla tamit tolof tolof yii na dañ, te day jël tamit fu mu mënta toll, day jël kilo yàpp boo xam ne sans eau di ko dóor ci partie bi metti. Bu ko ci defee ba mu set wécc, day récupérer tooke bi, day récupérer korte yi, day récupérer feebar yi. Su paree du ko génnee sànni ko ci mbalit, du ko saraxee.
D'accord.
Waaw, yàpp moom bu koy def di ko ci wër ba ci suuf, di ko ci fomp bu mu set, di ko ci def, day récupérer lépp ndawal.
ko ci fomp
Yàpp dafa mën a récupérer feebar lépp muy liggéey wala lépp lu mu def ci yaram bi. Bu ko defee wàccee ko ba ci kaw, tous les 3 jours na ko def, day dem ba nga xam ne côté bii metti dootu ko sentirati.
Bu ko defee récupérer ko, da ko sànni ci mbalit, mbalit boo xam ne sax du nekk mbalitu këram, parce que dana wàññi liggéey yi ak tooke yi yu baree bari bari, da ko génnee sànni ko ci kër.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax. Mun ñu cee ñàkk a bañ a waxtaan, mais nañ xam naa sonn, mais nañ jeexalee ci son bi télécom. Moom it soxnaam suñu ne du ko doon dóor dóor doomam yi, coow li bari na. Adama wax na fi influenceuse.